Sport la, fo ak ree la. Tey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Ñun ñëpp benn lañu. Tey jii ku ñàkk, bul foog ne sax da ngaa ñàkk définitivement, déedéet. Ndax ki ko jël rakkam la. Kon affaire bi génnul Sénégal.
Dëgg la.
Ñoo bokk lépp. Kon tey loolu mu def rafet na, rëy na, te Sénégalais ñu ngi koy rafet di xaar, parce que am na lu mu wone pour ëllëg keneen tamit ku ko doonaat. Sa Thiès mi am na lu mu ko jàngal tey. Ndax tey bi mu ko jëlee ci Modou, tey Modou ñëw na devant télévision, ñëpp di ko seetaan. Mu ñëw nangu ko, solal ko ron, jël ay teraanga jox ko. Kon ëllëg moom jàngal na ko ne ëllëg it kenn taxu fi aaw yi. Boo ko perte yi, dama lay jàngal ne lii nga war a def. Tey buñ ko toppalantee nii, mu doon loo xam ne lu rafet la. Ku ko gis tamit di ko rafetlu, muy li ñuy wax ci ak sport jàqale wu day boole.
Day boole.
Kon loolu moo ko waral. Ñaare bu mooy Boy Niang, bi mu bëree Modou, Modou daan ko. Bu mu woote ko Parcelle. Boy Niang dafa déplacé wu dem fekki Modou Lo Parcelle, ñu def fa seen dernier face to face. Teraanga yooyu it jibloon na fa. Parce que Modou Lo joxe na fa ay or jabaru Boy Niang, jox yaayam ay basin ak ñoom Père de Gaulle, defal fa ñëpp ay teraanga.
Macha Allah.
Kon loolu rek ñooy wane ne làmb tey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Macha Allah. Loolu am.
Non violence, lépp dafa war a rafet.
Waaw, ma des si combat Sa Thiès ak Modou Lo. Coow li bari woon na, seetaan nga combat bi, yow xaaroon nga Sa daan Modou Lo?
Non, xam nga lu tax xaar naa ne war na ko mën a daan? Parce que gis nga Iba, làmb dafay faral xale. Gis nga làmb, suñu waxantee li fi nekk rek te Yàlla tax, mbër mu mag moo gis mu ndaw lay sippil. Te tey gars yi toll nañ foo xam ne seeni rakk dañuy ñëw fekk si leen ci kaw. Parce que tey làmb du ëmb, day xëy wasin. Tey jii loo foogul rek ci làmb mën na ne. Parce que sport la ñu wax. Te sport, te Sa Thiès nag, doyam ak vivacité am, ak mën a bëreem ak sañ-sañam, lu mu ko mënul may ci làmb amul.
Amul, dëgg la.
Sa Thiès doo ko xool ba ne dafa néew doole.
Champion.
Entraîné.
Champion la de.
Doo ko xool ba ne kii dafa ñàkk fayda.
Déedéet.
Doo ko dégg ci lenn.
Déedéet.
Kon tey bu taxawee ñëw daan Modou Lo mi nga xam ne mooy magam, mais war na. Parce que yoon la. War na ko mën a daan.
Ci biir bëre bi, ci biir bëre bi.
Ci biir bëre bi dañoo bëree loo xam ne tey Sa Thiès, comme li ma lay wax, sañ-sañam moo ko may li mu am.
Si naka, si naka?
Parce que tey jii ñu ci bari, man bi ko waa bi taxawee, wallaahi am na interview bu ma def, boo ko seetaanee ci Modou Mbaye ci biir stade bi. Boobu làmb ji damay door a dugg si, Modou Mbaye di ma laaj ne ma: "Loo gis?" Ma ne ko: "Combat tey bi, li ma gis xam nga mooy lan?" Ma ne ko am, mu ne ma Sa Thiès, ma ne ko Sa Thiès bu xoolee ba recevoir coup Modou Lo bu dal, boo xam ne day am lu mu koy indil, benn impact def ko ci moom, su jàppee Modou Lo làmb ci jeex.
Waaw, yooyu gis naa interview bi, waaw.
Mu ne ma lan moo tax? Ma ne ko doole yemul. Te Sa Thiès am na foo xam ne bu la fa eggee doo bëri.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Li ma doon ragal rek, mu ñëw di gëm ak di bañ a xool ba jël fa ko. Mais moom bu eggee Modou Lo fu mu ko war a egg ba jàpp ko, li mu bëgg a def dina ko def.
Dëgg la.
Parce que Iba, loolu moo fi nekk. Làmb ji nan xam ne xale yi dañ fiy jëlee mag ñi.
Loolu moo fi
Loolu moom muy tey ak muy suba ak muy ginnaaw suba.
Moo ci am, dëgg la.
Mais xalaatoo woon Ada Fass jëlee fi Eumeu Sène quand même?
Ah kay.
Ankay.
Ah kay.
Ah, lu tax noo xalaat? Mais avant combat bi, Boucar, dañu doon wax Eumeu Sène bien que mag la, am na doole.
Non, non, nit ñi Xam nga ñi xamul.
moom bu koy entraînement.
Comme li ma
Mais kenn joxul woon sens, benn sens.
Xam nga lu waral loolu, Iba?
Ada Fass.
Xam nga lu waral loolu, Iba?
Waaw.
Tey ñu dudul làmb, Boucar mii tey boo ko laajee nga ber ko, war na mën a xam ne Ada Fass war na daan Eumeu Sène. Parce que xam nga lu tax? Âge yi yemuñu. Benn Eumeu Sène kañ la dugg ci làmb? 97. Ada Fass kañ la juddu? 95.
97.
Waaw.
95.
Waaw.
Waaw, léegi yow Waaw, ki dugg 97, nga juddu dugg ci làmb 97.
97 la judd.
Ba ngay dugg liir la, liir.
Waaw.
Léegi dem bay bëri ak yow. Ñu taxaw ne mënu laa daan. Mais xanaa loolu boo amee conscience tranquille di xalaat sax, war a xam ne loolu ku la wax loolu dalay nax. Eumeu Sène, jàmbaaram moo ko fi bàyyi rek ak jomo ak hygiène de vie bu baax. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Ada Fass war naa mën a daan ko dul Eumeu Sène. Parce que bu ñuy xool, man bi ñuy wax naan da koy ëpp doole Eumeu, ma ne leen def leen ndànk. Volume boo wone ak habillage boo wone, doole intérieurement ci biir bokkul, mag day feeñ. Dafa am loo xam ne mag da cee nekk. Eumeu doonatul xale.
Waaw.
Te ñoom Ada Fass blessure bu ñuy li ñuy génne noonu ak li nekk ci ñoom bokkul ak li nekk ci Eumeu. Ada Fass, xool ko bi mu dugg see, xoolal, da ngay xool biñ nee suba la làmb ci. Ada Fass guddi gi da koy daw bu bët set, nelaw daanaka. Ba mujj gi man dama doon wax naan mais kii est-ce lu tax xanaa énergie bi du jeex balaa suba? Bët set làmb ji mu dugg si, Ada day daw ba niin wootee ci biir géew bi, di daw di fu ne mu ambiance fa, lu ne mu def ko. Ba nit indee ci biir géew bi ngay xam ne kon xale mag daal du xale.
Dëgg la.
Parce que làmb mooy Mais ci biir bëre bi Non, Ada, xam Non, Ada, gis nga booy dee jëm mag, équilibre ba nga daan am, Eumeu Sène nit egg na ko fu raw foofu te mënu koo daan.
Mais ci biir bëre bi. jékki-jékki rek Ada Fass, Ada Fass kal ko Eumeu Sène daanu tamit loolu.
Nit egg na Eumeu Sène, bëri na Eumeu Sène ba egg ko fu raw fi ko Ada Fass egg te mënu koo daan. Mais boo jëmee mag nag, Résistance ba nga daan am ak assise sa tànk yi, assise ba mu daan am, loolu dootoo ko amati.
Waaw. Mais loolu mënu ma ko d'accord. Xam nga lu tax?
Non,
avant combat bi, xam nga lu tax? Avant combat bi.
Non, xam nga Non, man ñeme naa.
kenn waxul, ñemewul woon wax. Eumeu Sène amul woon.
Ñi xam, non, Non, dafa am ñoo xam ne, non, ñi dul étudier di xool.
amul woon.
Ñoom ñooy wax nu mu leen neexee. Mais ku xam sport jaar ci, dund ko, war nga mën a xam ne kër Ada Fass mii, Eumeu Sène la nekkoon ci moom nekkatu ci moom. Fit waa nga fa.
Waaw.
Bëre baa nga fa. Fugg baa nga fa. Yaram bi rafet na.
Waaw.
Mais résistance ya war a nekk ci moom, nekkatul ci Eumeu Sène.
Mais résistance boobu la wane contre Franc.
Non.
Résistance boobu la wane Waaw.
contre Franc. Eumeu dafa xeex ci ak Franc. Franc jël coup.
Waaw.
Xanaa ma ne Ada Fass même bu jëlee coup Eumeu Sène mën naa am problème ci combat bi.
Waaw.
Mag lu mu doon doon mag, boo ko encaissé mën nga am problème.
Waaw, loolu d'accord na.
Mais Ada encaissé wul Eumeu Sène.
Dafa nekk à l'aise.
Dafa ñëw encaissé Eumeu Sène. Sa Thiès dafa encaissé Eumeu Sène. Encaissement yooyu ñu encaissé seen làmb moom moo leen indi problème. Te pourtant Eumeu même bi ko Franc encaissé sax, Eumeu dafa mujj jeex. Parce que Eumeu li mu sànni lépp, dafa mujj moom jeex. Eumeu bu nekkaatoon confort ba ne fa mu doon Eumeu Sène, man de doon Eumeu Sène. Billaahi Franc du ko daan ci suuf.
Franc du ko daan. D'accord.
Mais nit ku nekk nag, lii waykat bi di way. Mu ne sama ñaar ñettati na la ma mënan demati na.
Waaw.
Sama ñett ñeentati na la ma mënan demati na. Loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Doole jëla Yàlla mayoon, da koy nangu dénkaane la.
Loolu de dafa mel ni Fatou Diop la ko woy.
Moo ko woy te
moo ko woy. Loolu mooy dëgg. Bu ñu jógee foofu, mu ñoo ngi doon laajte tamit Modou Lo si avenir am, ndax day bàyyi wala du bàyyi, fan la jëm. Nee na, mais nag Modou Lo nee na ne dit pas non à un combat face à Boy Diop. Nee na il peut affronter tout le monde. Nee na Boy Diop mii jamono ji mun na bëre ku ne.
Dama foogoon ne daa wax ne oui nii oui nii non sax. Mais nag bon, ñu ngi xaarandi mu ñëw si bëre.
Waaw.
Mais nag bon, man moom sama waxi démb mooy sama waxi tey. Ah, wax dëgg Modou Lo tey war na mën a may ay mbër chance quoi. Jamono ji war na mën a may Moussa Ndoye chance.
Benn, waaw.
War na mën a may Thiatou Yoff chance.
Ñaar.
War na mën a may Doudou Sané chance.
Trois.
War na mën a may Général Malika chance.
Quatre ñooñu.
Gis nga làmb ji, ni ma ko waxee démb rek, démb bi ñu ma invité, làmb ji dina yàqu. En toute sincérité, làmb Xam nga li nar a yàq làmb.
Nan la làmb mën a yàqu? Waaw.
Parce que tey dafa am ay laisser-aller yoo xamante ni tey, parce que da nga koy bañ a wax ngir frustré Claude. Fekk Claude xoolul intérêt làmb, mais intérêt am lay xool, intérêt personnel am. Xoolul sax intérêt mbër yi muy tëgg, intérêt am lay xool. Na xool ñaari boy yu mobilisé mu tëgg leen, wala na xool benn boy muy mobilisé mu jël ko combiné ko ak benn grand wala ak benn VIP. Tey Modou Lo tey bu naree may Diop de chance, bàyyi Général Malika. Loolu du luy joxal làmb, loolu du luy jëmal làmb kanam. Bu naree may Boy Diop de chance, bàyyi Moussa Ndoye, bàyyi Doudou Sané, bàyyi Thiatou Yoff. Mais làmb kon amatul mérite. On se dise la vérité, kon làmb amatul mérite.
Mais kon Boucar, lan ngay wax?
Non, parce que
Non, léegi kon Boucar, kon lan ngay wax ci Sa Thiès
Moo tax man dama bëggoon benn système.
Waaw.
Temps yële Xavier, grand Xavier, ñu ngi si waxtaan tey. Ñu fexe de telle sorte que tey fédération am moyen.